RFM.
Tour du web bi, ñu ànd ceeg Salif Sow.
Dañ may waaj a complot waat. Kàddu yooyu yu Ousmane Sonko la Seneweb la ko waxee. Moom njiital Pastef nee na wàllum terroriste bi lañ ko bëgg jiiñ. Ñi nga xamante ni jiiñ leen wàllum terroriste ba teg leen loxo, waaye Y'en a marre nee ñu du dëgg du yoon. Ci Presse Afrique lañ ko waxee. Rax ci dolli nee nañu sax dinañ clamer Sénégal ak ñi nekkal bitim réew fii ci réew mi, bokk na sa ñoom waa Union européenne. Dañoo bëgg a jaxase man ak Ousmane Sonko. Kàddu yooyu yu Barthélémy Dias la, moom maire bu Mermoz Sacré-Cœur, nee na da ngay weddi ndaxte dafa am benn audio bi daw ci l'internet bile, waaja daf cay wax wax yoo xamante ni amul benn teggin jëmale ko ci Ousmane Sonko. Waa joojale nee ñu Barthélémy Dias. Ngir na ngeen am ci lu gën a leer, def leen www.igfm.sn, ñoom ñaar ca site internet ba seenu photo. Njàng mu kawe mi tey ji yëngatu woon na ca Ndar Géej. Étudiants yi nekkee UGB di Université Gaston Berger dañoo baare woon tali ba fa jaar di National 2 bi diirub 3 waxtu. Waa Ndar Info ñoom ñoo ñu ko wax, nee ñu ne xale yi lu ñuy naqarlu mooy wàllum bindu bi ci master daa tey seenub xel. Ndakaaru li tey seenub xel ba tax leen a génn yuuxu, ñoom étudiants yi ñu woowee non orienté yi, ëpp nañ 6000. Bu ngeen ko bëggee xam, dem leen ci eMedia.sn. Meeting yu rëy yi, ndaje yu yaay yi, doomu jàngoro ji mbas mi maanaam ci Sénégal fii ba tey, ki nga xamante ni moom moo jiitee SNEIPS nekk ci wàllum jëwriñ gu ñu dénk wàllum wér-gu-yaram wax na ci àddu jëmale ci jafe-jafe yi nga xamante ni yooyu la xew-xew mun na koo indiwaat jëmale ci mbas mi. Moom docteur Ousmane Gueye, waa IGFM la daal di ubbil ay buntam, waxtaan ak ñoom waxtaan wu yaa. Moonte variant bu yees bu britannique bi di doomu mbas mi ba tey mu ngi ci Sénégal. Kooku kiñ ko fàttali moom mooy docteur Souleymane Mboup di professeur. Moom mi lee moom moo jiitee IRESSEF, di kuréel goo xamante ni day yëngu ci wàllu woowee nga xamante ni mooy xeex wàllu mbas mi ci Sénégal. Nee na bu fekkente ni dañoo tëkkalee xeetu mbas mi nga xamante ni mooy bu yees bu dugg Sénégal, ñu koy woowee variant britannique, ak bu fi nekkoon, ëppee na ko doole ci ngaañ-ngaañ ak ngaawte 100 boo jël 70 yoon. APS moo ñu ko wax. Su ngeen bëggee am lu ci gën a leer, mun ngeen dem yër ko. Ci jamono jooju, waa Afrique du Sud xamal nañu ne ñu ngi jaay seeni dose AstraZeneca, maanaam ñaq bi foofa. Kan lañ koy jaay? Waa Union africaine. Presse en ligne bu bari wax na ci lu bari. Ci bitum réew ba léegi, ca diwaanu Gambie, teg nañu yoxo lu ëpp 40 doomu Gambie foofa ginnaaw xeexoo ya fa amoon te Sagna. Loolu kuñ ko wax mooy E-Media, moom mile def na ci sax ab vidéo. Niger foofa dëj moo fa am, ëpp nañ 60 doomu aadama yoo xamante ni ñàkk nañ seenu bakken démb. Nee ñu jihadistes yi ñoom ñoo ko des ca village bi ñuy woowee Taoua, ca pencum gànnaaru réew ma la. Waa AFP ñooñu ko wax ak it yeneen média yoo xamante ni ñu ngi ci wàllum l'international gi. Football, ñu àddu ci jëmale équipe bi nga xamante ni moom mooy Tchad. Waa CAF nee ñu bokkatuñu ci éliminatoire yi. Waa Wiw Sport ñoom ñoo ñu ko wax. Éliminatoire yu CAN 2021 yooyu la nga xamante ni ñaari bëccëg ci des, Sénégal war naa jàkkaarloo Congo ajuma bii di ñëw ca Brazzaville. Gaynde yi lee ndaje boobule diñ koy amal te góol bii di Edouard Mendy du ca bokk. Ndax bëgg ngeen xam lu tax? Dem leen ci igfm.sn. Tour du web lii la leen indiloon tey. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.
Jërëjëf.